Yéene kaay, wàllum bor bi lañ doon waxtaanee sànq. Le Sénégal peine à boucler l'emprunt de 400 milliards. Fu mu nekk nii, 400 milliards la ñuy wër ba may nañ ñu kon ab diirub 4 fan ngir ñu xool ni ñuy taxawee. Xam nga ne lii tam doy na waar. Pétrole bi am na lu muy produire nag, donte ñun dañ ñuy CNG kay, mais xaw na au moins xanaa dina am luy dugg. Ah, gaz bi, initialement prévu pour clore l'année financière, la souscription est désormais étendue jusqu'au 26 décembre. Kon nag foofu am xaar la. L'emprunt donc se décline en quatre tranches de maturité différentes: 3, 5, 7 et 10 ans, avec des taux d'intérêt respectifs. Mi ngi nii, mooy li Mamadou
Li Mamadou doon lim sànq.
Yow li ngay boo lebee, li ngay fay après, bul comprendre. Benn bi 6,4, 6,6, 6,75, 6,95. Lii yëpp ñu la koy dagg après. Yacine logal nànk. Tribune yéene kaay daal di dikk ci tournée économique bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xam ne daanaka waa Pastef dañ ci maanu, maanu nañ ci, yéeyuñu ci, yàbbiwuñu ci. Sabotage, attaque contre Diomaye, le silence intrigant de la direction de Pastef. Mi ngi nii. Kan moo nekk ci ginnaaw lii? Yow, tournée économique bi président Bassirou Diomaye di doxal, di lancer ay travaux, ah, gaa ñi maanuñu si, waxuñu si, def cell foofu looy ree. Nee nañu kan moo làqu ci ginnaaw lii? Qui orchestre les attaques contre le président Faye? Lii la Tribune yéen kaay samp aw laaj tey jii. Ñu dikkaat également ci lii nga xam ne Mamadou Fofana dikkoon ne sa Thiès, juróom ci ay borom ñaari tur ñi fekkoon leen ci benn appartement, ne nañ yóbbu nañu leen kaso. Bi nga si ñëwaat tës. Waaw, de passage mooy de passage bi la. De passage bi la wala bu njëkk ba? De passage bi la, de passage bi démb. Kon ña nga sa kaso laaj ko luy de passage. Noo tës ku ko dul déglu noo foofu amul kii yàlla toppee ko dara. Mbaye Karim ne déedéet, de passage. En route pour Barça wala Barsax. Gaañaa ngi jël gaal gi ba léegi de. Waaye seddaay bii, ñi di jël gaal gi duñ moytu seddaay bii. Ah, 106 yi ay góor lañu, 20 yi ay jigéen lañu. Am na ci ñaari bébé, teg nañ leen loxo. Gaal gi lañ doon jël. Waa tamit nag, xanaa yoole gi doxul comme président de la République nee na dee leen yoole. Solution yoole bi xanaa doxul. Waa tamit nag, nanu woote wala ñu def appel gratuit la woon. Mais nanu yoole, bu ñu yoolewul dinañ jeex de. Léegi bébé yi sax dañuy jël gaal gi. Bébé yi mi ngi nii, am na ñaari bébé, 20 jigéen ak 101 ci góor ñi. Ñi ngi nii. Coalition jonn nag ak imam ratib bi jëm ci procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, la coalition.